Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen dalal bu baax ci seen télévision alazhartouba.com. Di leen xamal ni mën ngeen installé application bi ak téléphone bi ngeen mënti yor, muy iPhone wala Android. Di leen dalalaat bu baax a baax ci seen émission wàccaayu màggal yi nga xam ni baaxoon nañ ko def saa yu màggal teroo, safar tero rek, ñuy wër ci barab yu sell yi, wër boroom xam-xam yi. Tey ñu defe ko ci benn barab comme ni ñu ko defoon fan yële fii ci Fatick, ci barab bu sell bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada radiallahu taala anhu moo ko rafetalal l'islam, muy Al Azhar, comme ni ñu ko amee Fatick, amee ko ci Sénégal gépp, aussi mu defe ko au niveau international. Kon loolu liggéey bu mag moom ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax, subhaan radiallahu taala anhu. Tey nag ñu dalalaat suñu mbokk comme ni ñu ko defee woon ci émission yi la passé, ñu doon waxtaan ci point bu am solo muy adrus al mustafada min taazim 18 safar, njàng yi nga xamante ni njàngale yi nga xam ni mën nañ koo jël ci màggal gi. Ñu ànd ceeg suñu mbokk taalibe, suñu xarit, suñu imaam, suñu wolale, mooy imaam Naw. Imaam, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, wa ridwanullahi tabaraka wa taala ala xadimi rasulil amin, seyxuna wa qudwatina Cheikh Ahmad Bamba wa man ixtafa bi asari ila yawmi ddin. Mbokk taalibi, mbokk yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkate ay kàddu yu nuyoo, ay kàddu yu ziyaar, ay kàddu yu ndokkeel ci waajtaay bi nga xamante ni mooy màggal ak fàttaliku bisu xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba muy 18 safar, di ca jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Moxtaar ak mboolem njabootu xadimu rasul gi yépp. Waaye di amaan mbégte bu baax di dalalaat alazhar.com ci barab bu tedd bi, muy benn barab ci barabu xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir barab la boo xam ne ni suñu jàmbaar bi, suñu sëriñ ba Cheikh Mahamadul Murtada radiyallahu anhu, dafa bokk ci lim doon liggéey la Yàlla subhaanahu wa taala, bokk ci lim doon liggéey lislaam, waaye bokk ci sas wi nga xam ne ni moom la ko way juróom wa Cheikhul Xadim sasoon, muy yaatal lislaam, waaye muy yaatal diine yi ci mboolem àddina bi yépp, mboolem continent yépp. Yàlla subhaanahu baax ñu ba mu egsi fii tey. Ñu leen nuyu baax ci tur sëñ Mamour Mbacke, waaye ci tur directeur général sëñ Salim Mbacke mi nga xam ne mooy njabootu mboolem école yépp, ci école bii nga xam ne tey benn la banque ci banqaas ñu tudde ko Cheikh Massamba Mbacke radiyallahu anhu. Di leen dalal, di leen nuyoo, di leen tatagal, di leen wax bismillah, yéen a ngi ci seen barab, yéen a ngi ci seen daara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf imam ci nuyoo bi. Ñu fàttali leen rek fi nga xamante ni tey fi lañ tolloon. Yaakaar naa ci ñaari émission yële passé ñi ngi nekkoon ci manhajiyatu Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu, maanaam Serigne Touba tey fan la tegoon jàngale boobu mu doon jàngale ak lan moo doon aw yoonam. Ñaareel point bi tamit nga xam ni taxawoon nañ ci muy taarifu taazim, mooy màggal bu nga ko waxee lan la ci lislaam jublu. Te yaakaar naa joxe nañ ci ay misaal yu baax a baax ci alquranul karim ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tamit sababu bi nga xam ne mooy sabab li sabab màggal, muy sababu zahir bi ak sababu baatin bi, lépp rek di suñu njariñ, waaye it di njariñal doomu aadama yëpp, di njariñal jullit ñëpp, ndax Serigne Touba loolu doomu moo doon yitteem. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmad. Kon maanaam yeesalaat liggéey bi nga xam ne moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, waaye fexeel jëriñ doomu aadama yi. Lii kun bi kun sarmadan wa jaal masiriya jawfal fara lil wara. Kon yaakaar naa Serigne Touba wàcc na. Kon ci sabab yooyu yaakaar naa fa lan taxawoon. Tey nag incha allah ci li nga xamante ni tey moom lañ fas yéenee waxtaane mooy kayfiyatu taazim, mooy naka lañ war a màggale. Yaakaar naa am na solo lool dem Touba, waaye am li ëpp solo mooy ñu xam Serigne Touba tey naka la bëgg ñu màggale ko màggalam gi. Kon tey suñu waxtaan ci foofu la incha allah fi leen koy jëme. Ñaareelu tomb bi rek mooy incha allah ad-durus al mustafada, yan jàngat Ak ku ci nekk suñu yan leçon nga mën a tirer ci màggalu Touba ba jikkowoo ko jikko goo xam ni sooy dellusiwaat màggalu déwén, incha allah di nga am ay coppiku yu bari bari yoo xam ni di nga ko sant ci sa wàllu culture, waaye muy wàllu saqaafa, mais aussi ci wàllu yar, mais aussi ci wàllu social, mais aussi ci wàllu économie. Incha allah tey loolu mooy suñu waxtaan bi nga xam ne tey fas yéeneen ko séq ak yéen ak suñu imam. Tey imam, ci point bu njëkk bi bu ñuy wax kayfiyatu taazim, naka la ñuy màggale, lan ngeen ci indil?
Jërëjëf si Ahmad Bamba Seck, ñoo ngi santaat Yàlla subhaanahu wa taala bu baax, di jëm rek fàttalante mbokki taalibe yi ci li aju ci jaamu Yàlla gu rëy gi nekk suñu kanam, waaye ndigal lu mag lii nga xam ne Cheikhul Xadim moo ko digaloon njaboot gi, di ci fàttalante nan lañ ci war a taxaw bu ñëwee ba defe ko ni ki nga xam ne ni moo ñu ko santoon, ni mu bëggee ñi defe ko ni. Defe naa fàttaliku ni ñu koy defee mën naa yomb lool, ndax bu ñu deltoo gannaaw ci histoire ci lu yàggul dara, dëppoog 1920 diggante 1921, tolloog 1339, tolloog gannaaw bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñibbisi ci géej gi dem Mauritanie, jóge ci yéen ba ñëw Njaareem, ci la woo magi taalibe yépp def discours am bu rëy boobe, tontu mag ñi doon wax ne dañ doon sàkku ci moom mu may leen ndigal ñi may ñi màggal bis bi nga xam ne ci la ñibbisoon ci géej gi ngir ci la amee ndam. Mu ne leen li ma bëgg ngeen màggal ma ko mooy santale ma Yàlla subhaanahu wa taala ci bisu 18 safar bi, nga xam ne day mel ni kon moo ko digle, day mel ni def na ni mu bëgg, ni nga xam ne noonu la ko bëggee, wan mag ñi ne bu ñëwaatee na ngeen ma ko defe nii, defale nii. Kon bu ñu waxee nan lañ war a màggale, mooy bi njëkk ñi yëg ne dëgg-dëgg màggal daal mooy sant xéewalu borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne màggal kon léppam dara génn ci sant, waaye sant bi dafay làmboo ci ñetti yëf. Mooy sant goo xamee day feeñ ci yarami doomu aadama yi, sant boo xam ne day feeñ ci ruuxi doomu aadama yi, sant boo xam ne day feeñ ci xeli doomu aadama yi. Ñetti sant yu yëpp bu ci nekk war nañ cee feeñ ci ji bis bii nga xam ne moo war a nekk suñu kanam. Te incha allah xëy na bu ñu duggee ci biir waxtaan wi dañ ko gën a détaillé nu mu gën a yaatu. Li tax ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moo woowoon njaboot gi ne leen dama bëgg ngeen santale ma Yàlla subhaanahu wa taala ci bis fukk fan ak juróom-ñett ci weeru safar, sant la ma ko ci jàng Alxuraan, sant la ma ko ci bernde, waaye sant la ma ko ci delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne kon moo ñu joxañ anam bu ñu war a sant Yàlla. Daal di ciy teg ne li tax ma leen sant ngeen sant la ma ci Yàlla subhaanahu wa taala, liggéey bi ma doon liggéeyal Yàlla ci fukki at yi muy diggante Mayomba ak Mauritanie, fay gi ma borom bi subhaanahu wa taala doon fay dafa xajutu ci ko suuf, te ma lott ci sant Yàlla subhaanahu wa taala li ci xéewal yi nga xam ne moom la ma fayee ci bis boobu. Daal di wax ne képp koo xam ne yaa ngi ma ciy sant la Yàlla, bu ëllëgee li ma doon liggéeyal Yàlla subhaanahu lam ma ci doon fayee dañ ko bokk. Daal di wax ne ñaar bu ñu dendee kii di ko màggal di ci sant Yàlla, keneen ko du ko def, duñ mos a bokk. Kon day mel ni moom wax wan nañu, orienté nañu ci li ñu war a def ci bis bi, te mooy sant ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bi ci njëkk mooy beneen bi nag mooy mu woo kenn ci mag ñi. Bokk na ci sëñ Balla Fally Dieng. Moom sëñ Tuubaa ci boobu mu génneel boppam xéewal jox sëñ Balla Fally, digal ko mu def ci lépp loo xam ne nii ak cant dana ko soxla, muy liñ tàmmoo ci sant, muy xéewal, muy bernde, muy naan yi, muy xeet yëpp. Loolu moo ko génneel boppam jox ko mag ñi taxawal ko boppam. Wante di leen sant it ñi jàng Alxuraan, di leen sant ñi zikkar. Kon day mel ni ci boppam moom joxe na anam bi nga xam ne nii moom la ñu war a sant.
Maanaam jàng Alxuraan.
Jàng Alxuraan, bernde, tudd Yàlla subhaanahu wa taala, te tudd Yàlla gi mi ngi ci biir jàng Alxuraan. Loolu it damay wax toujours ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lépp li mu doon def ci Alxuraan ak sunna la koy tibbee, ndax li ñuy tuddee sant Yàlla subhaanahu wa taala, gis nañ ne borom subhaanahu wa taala di ko santaana ci Alxuraan, i'malu ali Daawuda zukran. Waaye borom bi subhaanahu wa taala bi ñu sant ñi sant ko moom moo dem ba ne wax xalilun min ibadiya shakur, ñu néew ñooy sant. Gannaaw bi Sëriñ Tuubaa gis na ne ñu néew ñooy sant Yàlla ni nga ko war a sante, te sant Yàlla bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kowe, moom mu yëg ne kon xiirtal ci ak njabootam ci baat boobu, te mooy sant Yàlla. Sant Yàlla goo xam ne da nga koy jëf, sant Yàlla goo xam ne da nga koy wax, Sant Yàlla goo xam ne danga koy melowoo. Moo tax bokk na ci xeeti bernde ni ñuy màggale mooy li ñuy tudde bernde. Li ñuy tudde bernde mooy première tomb boo xam ne kenn mënta wax nu ñuy màggale te taxawoo ci. Te bernde subhaanahu wa taala digga ci lu bari. Su bernde boo xam ne da nga koy def ci anam boo xam ne ba nga koy def doo ci xàmmee ku am ak ku ñàkk. Ba nga ciy def da nga koy def ngir jëm Yàlla. Ba nga ciy def séentuwoo ku la ci sant, sa alal li bopp jëpp nga jël sacrifice ngir jox ko jaamu Yàlla yi. Loolu mooy wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Te da ngay xool xeetu ñam yi nga xam ne moom la nit ñi gën a bëgg ci jamono jooju nga di leen ko berndeel ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu la ci juddoo ci teeb ak ngëneel kenn mënu ko wax. Ndax borom subhaanahu wa taala moo ne wax ne falaxtaamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Dafa bokk ci li ñuy dindee pakk yi dox ci diggante jaam bi ak boromam mooy sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xeetu berndal. Ndax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ittaqu naara wala bi shiqqi tamrin. Donte benn doomi tàndarma ngeen di jël di ko jox jaamu Yàlla mu lekk, na ngeen fexe ba jël loolu ngir moytoo ko sawara. Moom Sëriñ Tuubaa mu wax ne tabax jàkk li mu rëy rëy, nga xam ne yéen salaas nee na ko tabaxal Yàlla jàkk ju toll ni tabaxam tàggum picc, suñu borom dana la ci fay njënd aljana. Sëriñ Tuubaa ne li mu rëy rëy, benn ngëbu tib boo jox jaamu Yàlla mu lekk moo gën tabax junni juma. Kon ñu gis ne kon bernde dafa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a koy yi nga xam ne ay góor Yàlla dañ ciy yéege. Moo tax Sëriñ Tuubaa laa ne woon bu ñëwee lépp lu waay man ci berndel, muy commencé ko ci ganaar ba ci giléem. Kon dafa commencé la gën a tuuti ba ci la gën a koy, lépp loo ca man nga def ko sant la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci bis bi. Loolu day mel ni kon ndigal la. Beneen bi mu wax ne ñi sant la ko Yàlla ci jàng ci Alxuraan, muy zikkar dellu ci borom subhaanahu wa taala. Loolu it ci mbindam junñ ci lu bari. Waxoon na ne kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jëma fi dina wala jëma sahab. Koppar fooram ndàmmam mooy Alxuraan, mooy sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam, mooy ay teggin. Alxuraan jooju mu jëloon ko teg ko foo xam ne kenn mësu ko fa teg, ci fonkeel, ci màggal, ci mokkaloo ko ak njabootam, ci dunduloo leen ko. Ba tax mu wax ne kitaabu xayrul wara aslul kitaabi maan wal kitaabu allazi maradduhu hurima. Waxaat bari ne fa Tuuba li abdin yaabudullaha rabbuhu bi tartil quran azimin yaqi karba. Waxaat bari ne kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xarusim. Nga xam ne bépp murid bu aj ci man na ngay saxal di jàng Alxuraan. Wax bari na al yumnu wal yusru wa xayri saddi fi xayri zikrin xad ataabil madani. Kon joxañ na joxañ yu bari wane ne mas na koo liggéeyal ci Alxuraan, ci jàngee ko, ci jëfe ko, ci jikkowoo ko. Wante tomb yii mu wane fii day wane ne ba tey ne nim ñu sante jàng Alxuraan du rek yem ci bis boobu, du rek yem ci waxtu woowu, waaye luy dëkk la ak ñun waxtu wu nekk di ko liggéeyal ci dundal li nga xam ne mooy téere boobu. Bu dee ci xeeti sikkar yi nga xam ne it waxtu wu nekk war nañ ci mën a dundal bis yu nu mel, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu dëggal ñiy tudd Yàlla subhaana layla wa atrafa nahaar. Boobu Sëriñ Tuubaa laa ni daf ñu ko indil ci beneen anam boo xamante ni anam la boo xam ne nii waxtu wu nekk war nañ ci mën a dundal guddi yi muy jàng xasida yi. Nga xam ne boo koy def mboolem xeeti zikkar yëpp, muy istixfaar, muy laa ilaaha illa Rasulullah, muy salaatu ala nabi, muy ñaan, muy muslu, lépp yaa ngi koy defandoo jamono yi nga xam ne yaa ngi jàng xasida yi. Ba moo tax xasida yi bokkoon ci liggéey bu réy bi nga xam ne nii waxoon na ne képp kuy topp ay tànk moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, boo jaaree xasida yi yaa ngi jaar ci ay jeexantal, te nit ku topp ay jeexantal bis mën naa ñëw nga agsi ci moom. Te xasida yi dong la ñu joxoon ñoon ne karaamatu yedd, karaamati xattu yeddi, karaamam ci kaw suuf mooy mbindam loxoom. Te waxoon na ne haajat xasaayidi xulubal awliya, haajat xasaayidi xulubal anbiya, haajat xasaayidi xulubal malaayika, mboolem lépp loo xam ne mooy anbiya yi, mooy malaayika, mooy yonent, bu ñu jàng sama xas day yëngal seen xol yi. Isa katabtu aw xaraxtu har wala iblis fawran ma amantaaru la. Saa booy jàng xasida iblis ak gaayam yëpp dañuy daw sori leen. Kon xasida it di ko jàng, di ko fàttaliku, di ko durus ci bis bu ni mel, dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu dundale guddi gu toll nii muy guddi gu Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba noppi tamit xasida yi bokk na ci liy bégloo yonent bi.
Bokk di bégloo yonent sallallahu alayhi wa sallam, wante doon loo xamante ni day yëngal malaaka yi dañ koy teewee comme ki nga xam ne yaa ngi jàng Alxuraan, waaye doon koo xam ne dana fóot ki koy jàng ba mu set ci lépp ci bàkkaar, ndax bu koy def mi ngi tudd Yàlla, bu koy def mi ngi istixfaar, bu koy def mi ngi julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye doon loo xam ne mën na ubbi ci woon lépp luy bunti ngëneel ak bunti karaama ak bunti njéggal borom subhaanahu wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa mat un nabiyul karimul Ali yakuful ana warada wal fudu. Moom moo tax mu naan fa mat un nabiyul karimul Ali yakuful ana warada wal fudu.
Saa boo koy jàng da lay fegal lépp luy coono, da lay fegal lépp lu lay, da lay fegal lépp luy ay caaxaan. Moo tax mu ne adimu sanaan alal murtaja wa sallu alayhi salaatu, na ngeen sax ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy dundal li nga xam ne mooy bis ci xasida yi. Waxaat feneen ne adimu imtidaahan li bahri nada jeesuluha fatanaalu rubu. Kon day mel ni bokk na ci li ñuy dundale ak li ñuy màggale li nga xam ne mooy màggal gu mag gi, mooy dundal li nga xam ni mooy xasida yi, mooy fàttali ko li nga xam ne mooy xasida yi, mooy bàyyi xel li nga xam ni mooy bernde. Ay ñetti anam yooyu bu ñu ko xoolee, anam la boo xam ne benn bi dana dellu ci dundal li nga xam ne mooy ruux, mooy yaram yi te mooy bernde yi. Waaye beneen bi mooy dellu ci li nga xam ne mooy dundal ruux yi te muy jàng alxuraan bi ak zikar bi. Mu def beneen anam boo xam ne dafay tunal li nga xam ne mooy xel yi, mooy fàttaliwaat ñi nga xam ne mooy jaam yi, mooy delloo li nga delloo leen ci seen borom subhaanahu wa taala. Te loolu danañu dugal ñi bàyyi xel bu baax ne liñ junjoon bu njëkk ne Seexul Xadim radiyallahu anhu bi mu wootee màggal gi njaaram la ko woote woon ne nañ ko sant Yàlla fu wépp fooy nekk, wante Seex Mamadou Fadal ngir yaatal ko loolu moo taxal mu woote ko fi nga xam ne mooy Touba al Mahrousa. Te loolu dana ci duggaat saa bu ñu dajalee mbooloo mi fàttaliwaat leen, saa bu ñu dajalee mbooloo mi jàllwaat beneen message boo xam ne dana dundalaat, dina delloosiwaat xel yi ba kenn ku nekk ku doon ko dérapé nga mën a dellusiwaat. Boobu beneen état la boo xam ne occasion buy am ci mag yi la, ci màggal gi la, mu doon mën nañoo wax loo xam ne congrès islam boo xam ne bu mag la, ñëpp ñoo koy teewe, waxuma la yoonu murit, waaye mbooleem ñëpp ñi nga xam ne ni lu baax ñu la, rawat na ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngu tasawuf, mu dajale waat leen ci benn ëtt, dajale leen ci benn taabal. Loolu it dana fa juddoo ay mbind ak ay leçon yoo xam ne yuy yeesalaat xel yi la, yuy wanewaat yoon wi la, yuy jàngalewaat mag ñu baax ñi seen doxin wal, waaye li nga duy dellusiwaat ndaw ñi. Mu mel ñetti anam yooyu mooy fonde li nga xam ni mooy dëgg-dëgg li nga xam ne noonu lañ war a màggale guddeeg 18 safar wala bisu 18 safar bi nga xam ne ni benn la ci ndigal yi nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko digaloon Cheikh Mahamadul Fadal yeesalaat ko fi nga xam ne mooy Touba al Mahrousa.
Tey bu ñu jëlee rek comme fi nga daaneel mooy Cheikh Mouhamadou Fadal radiallahu taala anhu, woote gi nga xam ni woote na ko màggalu Touba biir Touba. Loolu dafay cosaan lislaam, ndax bu ñu delloowaatee ci lislaam, lislaam jaamu yàllaam yépp da koy def groupe, maanaam ci jamaa, bokk leen julli, wa aqimu salaa wa aatu zaka warka'u ma rakiin. Kon lislaam mbooloo da koo ñor. Moo tax muy sant doomu aadama yi ñuy julli ci jàkka yi, waaye it muy def it pour doomu aadama yi dajaloo, jullit ñi dajaloo. Aussi mu indi màkk, aj màkk, jullit ñi di dajaloo yu baree baree bari ci njàngatu lislaam, lépp pour mbooloo la. Omar ibn Xataab radiallahu taala anhu moom tamit bi mu ñëwee def na lu mel noonu. Ndax bi nga xamante ni tey moom la jël xilaafa gi, aj na lu mat 10 aj. Lan moo tax mu naan aj yooyu? Saa yu daan aj dafay dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo tënkoon ci lislaam, nekkoon njiit ci lislaam, mu dajale leen ci aj gi, ñu waxtaan, xool yan objectif la ñuy teg, xool lan moo dox, xool lan moo doxul, lan mooy problème mu jullit ñi, lan la ñu war a soppi, jàngataat ay jàngat, jël ci ay leçons, def seen planification ba déwén incha allahu. Aussi beneen jàngat bi ñu ciy jàngataat mooy place ba mu ko doon defee. Pourquoi mu tànn aj ci kaaba gi? Mooy foofu ruuxu doomu aadama yi day nekk lu set, nekk lu sell, nga xam ne lépp lu muy wax dëgg lay doon, engagement bu muy jël engagement bu dëgg lay doon. Kon loolu yaakaar naa Cheikh Mouhamadou Fadal radiallahu taala anhu mi ngi ko royee ci saxaaba yi nga xam ni yonent bi salaa salaam moo leen jàngal. Serigne Touba tamit xamal ñu, jàngal ñu ni saxaaba yi ñooy seen mag ci wàllu diine, ñooy seen royukaay. Kon loolu yaakaar naa cosaanu diine gu ama am solo la. Tey suñu ñëwee ci suñu ñaareelu tomb bi nga xam ne tey mooy gannaaw bi ñu xamee naka la ñuy màggale, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, loolu lépp tamit nekk ci cosaanal lislaam, lislaam santaane ko. Tey te surtout bernde bi nga xam ne nekk na loo xam ni du ku suñu borom mayul tawfeex ci xol gu yaatu mënoo ko. Ndax yaakaar naa tey man dama koy faral di wax bu nekk, bi suñu borom dogalee ma dem Màkka, bi ma ajee ba nopp, bi may umra mi ngi ma fekk ma woor, bi ma dogee ba pare damaa dem restaurant jënd lu ma dogoo. Tey yaakaar naa képp ku ñëw Touba ak foo mënti nekk, kër goo dugg ñu bernde la. Kon loolu Serigne Touba yaatal gi nga xam ne yaatal na ko ak yar gi nga xam ne yar na ko taalibe yi ba ñu mokk, nga xam ni xàmmeewuñu lu nekk ci seen poos, ndax lan bëgg mbégtal taalibe yépp. Kon loolu yaakaar naa lu ama am solo la, aussi lu ñu war a mën a jàngaat la monde musulman bi yépp, du ma ne Sénégal kese, mais monde musulman bi fépp fu ay jullit dajaloo tey war nañoo mën a jël misaal ci Touba, war nañoo jël misaal ci Touba. Bépp gan ba ñëw ñu génn seen kër, yaatal la, bernde la, nga nekk ci jaamu suñ borom, boo delluwaatee sant suñu borom comme ni ko Serigne Touba bëggee.
Loolu yaakaar naa lu am solo la. Suñu point bi nga xam ne mooy ñaareelu tomb bi ñuy ñëw mooy suñuy jël màggalu Tuubaa, nga xam ni jàngat yi ñu ci mën a jàngat ci wàllu tarbiya ak ci wàllu culture ak ci wàllu ijtima muy social aussi ak ci wàllu économie, lan lañ ci mën a jàngat ci màggal? Incha allah tey loolu mooy suñu ñaareelu point bi. Mu di tey suñuy jël ci wàllu njàngat màggal ci wàllu tarbiya, nan nga ko gisee?
Jërëjëf Seex Ahmadu Bamba, xam naa loolu daf ñuy delloosiwaat ci ñi bàyyi xel bu baax Cheikh Mamadou Fadal woote gim woote màggal Touba. Loolu daf ko indiwaat ci beneen dimension boo xam ne nii ku nekk ci koy màggali war naa am lum ci bàyyi xel ak waajtaay wu mu war a def. Sëñ Touba radiyallahu anhu ñu ngi ci benn bayte mu naan lahu ladallaahi la doo la daa Touba shukuran taaba, lahu la daa Touba shukuran alla ya axtafi bil axtaaba. Kon daa mel ni màggal bi junjoon na ko ne ñeel na Yàlla subhaan ak cant goo xam ne ci Touba lay doon, boo xam ne ci lay tànne ñi nga xam ne ay axtaab lañ. Mooy wane ne kon dimension bu gën a koy waat woote màggal na ko ci ay xasida ak ay waxam ak ay jëfam.
woote màggal gi junjoon
Moo tax Cheikh Mamadou Fadal delloo si waat ko. Loolu nag beneen dimension la. Dimension
Loolu aussi gis naa ci beneen jàngat bu fort muy tey loolu dafay wone Cheikh Mouhamadou Fadal leer gi nga xam ne maanaam ak Serigne Touba taalibe yi mu yow yëpp, muy Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Mouhamadou Moustapha ak taalibe yëpp, ni nga xam ne tey vision bi Serigne Touba tegoon ak njàngaleem ni mu leere woon ci seen bopp, ba tax maanaam lépp lu mu bëggoon ci gannaawam rek ñu defal ko ko. Loolu it beneen jàngat bu am solo la.
Waaw, loolu moo tax may wax ne nag képp koo xam ne yaa ngi jóg na da ngay màggali, am na déjà ci nooy màggalee ji waajtaay yu mag woo mën a jóg. Dëkk bu toll noonu nag ku fa jëmali di ca jëm ci ndigal lu toll noonu, di fa jéem a dafa liggéey jaamu Yàlla gu toll noonu, mooy am na waajtaay wu toll noonu woo war a waaj. Moo tax damay leeral mbokk yi te ne toujours am na màggali, am na ñoo xam ne dañuy màggali, am na ñoo xam ne dañuy màggal ci ñoom, am na ñoo xam ne dañuy tukki rek. Tukki ku nekk mën nga ko, moo jël sa paas, dagg sa paas, dañ ci benn dëkk ngir doxantu wala ngir noppalu wala ngir feexlu wala ngir seetaani lenn lu fay xew ni muy amee ci dëkk yu bari. Am na ñoo xam ni dañu lay màggal seen ko, mooy dañuy dem rek lépp dañ leen koy defal. Lépp dañ leen koy defal. Am na ñoo xamee ni ba ñuy dem seen yéene jën yóbbaale ba muy tuut safaan ba mooy moo fi am, mooy dañ fay loroo. Ndax yéene ji du sell, doxin wa du sell, melokaan wa du sell. Loolu xëy na dina ci ñëw, waaye kon bi ëpp solo kon mooy màggali. Lan mooy màggali? Màggali mooy nga yëg ne da ngay def yéene Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Comme bu doon tey Sëriñ Tuubaa ma nga Sarsara, comme bu doon tey Sëriñ Tuubaa ma nga Gabon, nga war ko faa fekk, mooy yéene ak pas-pas bu rëy jooyu nga xam ne mag ñi moom lañ yore, moom lañ yóbbaale.
Wala comme bu doon da ngay dem Màkka tamit.
Comme doon da ngay dem Màkka, nga xam ne lépp luy tax sa jaamu Yàlla mel na mu war a mel, nga am ko, nga def ko na nga ko war a defe. Ndax am na ñuy paas dem ba Màkka na la bayka ka ñu ne laa la bayka wala saadayka. Boo moytul ñu bari dañ paas ba dem Tuubaa na dañuy màggal te fekk lenn luy màggal te sore nañ ko ak moom. Mooy laaj na kon lañ doon wax ci seen émission bi weesu, mooy pas-pas bu kowe, mooy yéene gu kowe, mooy ak dëgg gu ma sëkk, mooy ak sellal gu ma sëkk, ngir nga mën a am màggal ga ni nga xam ne noonu la ko Seex Mamadou Fadal doon woote wa. Te mooy booy dem nga xam li la yëkkati, nga lépp li nga fay joxe mu nekk ci yëngatu yooyu, loolu dafay des ci yow ba nga xam ne doo doon rek koo xam ni xëy na da ngay dem topp bernde, dem topp xéewale, dem topp yi nga xam ne moom nga xam ne ba muyutul yow ña nga fay fekk lépp lu yiw yëpp looy tiyaa boo muytul fokk nga wet. Te barab yu mel noonu ak bis yu mel noonu ni fa nit ki mën a yokkoo ci mbaax, mën a yokku ci aw yiw, man fa amee yërmande Yàlla subhaanahu wa taala, su moytuwut ci ak càgganteem, boo moytuwut mu tibb fa ay bàkkaar, boo moytuwut mu tilima fa, boo muy ndax bépp barab bu ñu la wax ne boo fa jaamu Yàlla day yokk, bépp barab bu ne boo fa ñaan Yàlla ni ko noonu, boo fa mooy Yàlla wala nga def fa samaan, noonu la musiba ba ak fitna ba doo gën a rëy. Moo tax kon ñii nga xam ne ñooy màggali war nañoo yëg ne am na loo xam ne ni mi ngi leen di xaar fañ jëm. Mooy yëm
Ci loolu sax am na ci ay yenn nit ñoo xam ni tey mën nañoo màggal yi ba ci biir màggal gi daanaka dañuy faat ay waxtu yu bëree bëri, ndax topp comme yooyu nga wax, topp bernde yi, topp xumbeel gi et cetera, ba faat waxtu yi nga xam ne waxtu suyu bam Sëriñ Tuubaa julli li nga xam ne tey moom la ko julli jaraloon. Kon tamit loolu ci wàccaay yi ba tey yi ngay wax ni mooy préparation bi ngay wax day doon lu am solo ci képp koo xam ne yaa ngi màggali ngoy nga def préparation psychologie, mën a waajal sa bopp ba lépp loo xam ne mooy ndigal la lu Sëriñ Tuubaa santaane woon rek nga mën ci nga mën ci tegu.
Ci wàccaay magam. Préparation. Dëgg la. Dëgg la, ndax xam nga màggal moom ku nekk mën nga koo def fi nga nekk, fi nga dëkk. Mais màggali nag mooy nga déplacé dem ci beneen étape te mooy Touba. Loolu dafa laajal leneen, te suñu Touba radiyallahu anhu, Touba dafa bokk ci barab yi mu gënoon a fonk. Garab yi nga xam ne dafa sore woon lool ci moom, ba tax moo tax mu tënk xasida ak Matlabul Fawzayni, nga xam ne lépp lu mu bëgg ca barab booba Tënk na ko ca xasida googa, ñaan ko boromam, waaye bëgg it taalibe yi dundal ko. Te bokkoon na ca wajal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaay xayra man abad. Yàlla subhaanahu wa taala defal ko dëkkam bi mu mel niroog turam wa, te mooy lépp di ak texe. Dëkk ba kon ku fa jëm ku nekk am na loo war a yëg. Te Sëñ Tuubaa wax na ko ba tey ci xasida googu: wa kullu man xadamani aw saara fa naji waxfir aw saara. Nga yëg ne da ngay màggali, waaye da ngay ziyaara ji Seexul Xadim radiyallahu anhu. Te Sëñ Tuubaa ne woon na képp ku ko ziyaara ji wala nga liggéey yow Yàlla, Yàlla na ko tàggal ak ay bakkaar. Wax ne wa kullu man ahabbani aw maala ilay farsuxu doon aw maala. Képp koo xam ne nii bëgg nga ko wala nga jàng jëm si ci moom, waaye jëm si ci moom, yow Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na nga ko wërsëgal ak njub ak alal. Wax ne wa kullu man waxfir li kulli man biha qad sakana wali la si laxaa li xayri rakina. Képp ku dëkk ci dëkk boobu ak képp ku laxas jëm ci dëkk boobu, yow Yàlla subhaanahu Yàlla na nga ko jégal. Wax na inna lazina saaruhu fi xidmati fa lahum diyaar wasta janna. Ñi nga xam ne dañ njëkkalan, dañuy gaaw di jëm ci liggéeyal ma, te jëfe ndigal li bokk na ci liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax kon damay wax ne kon kiy màggali war naa yëg ne kon mi ngi ziyaara ji. Su fekkee mi ngi ziyaara ji, war naa yëg ne am na barab bu mu dem boo xam ne nii barab bu Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu fonkoon la lool, te barab bu leer la, barab bu ngëneel la, barab boo xam ne la nga fa war a def lépp ak jaamu Yàlla subhaanahu wa taala la. Ki nga xam ne mi ngi màggali war naa yëg ne fa mu jëm dafa war a fexe pour jariñe fa, waaye warut a fexe pour lore fa. Dafa war a fexe pour jariñe fa, waaye warut a war a fexe pour jariñe pour lore fa. Moom la Sëñ Tuubaa daan wax na wa axrina ya rabbana bi xidma lil muslimina abadan wa rahma. Loolu wax dëgg Yàlla ñi ëpp ci waa Tuubaa ñi dëkk ci dëkk ba dañ koy dund. Mooy bu ñëwee gan jaral la lépp, jaral la génn sa néeg, jaral la miiraas sa bopp, jaral la ñoom ñiy lekk ngay xiif, jaral la ñuy sangu ngay tilim, jaral lépp loo xam ne lu neex la nga jox la nga yow nga féete ak safaan ba. Loolu mooy dëgg-dëgg bayit bi Sëñ Tuubaa doon wax axna ya rabbana bi xidma lil muslimina abadan wa rahma. Beneen bi mooy wajal lahum fii naa hudan wa xayra wa kufu mina asamada. Boobu lu am solo la. Suñu borom subhaanahu wa taala nga fexe ba sa digganteem ak jaamu Yàlla yii lépp luy yiw, lépp luy ngëneel di jóge ci yow jëm ci ñoom, te nga moytu nu ko lépp luy lor jóge ci yow jëm ci ñoom. Au contraire, su mënta ñàkk lor yow nga gàddu ko, mu jóge ci ñoom jëm si ci yow. Loolu bokk na ci état bi nga xam ne kuy dem di waaj màggal war nga ko waajal. Beneen bi mooy nga yëg ne ña nga fay dajante ñëpp yéen a bokk benn bëgg-bëgg, yéen a bokk benn jubluwaay, yéen a bokk lenn lu ngeen di sàkku, yéen a bokk benn barab bu ngeen di sàkku. Kon laaj na yaatu dënn, kon laaj na tolérance, kon laaj na ubbeeku, laaj na xajoo ñëpp, laaj na attan ñëpp. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, ni nga ko waxee sànq, dafa bëgg booloo, te daf ñuy symboliser ne barab boobu képp ñëpp ñu fay tooy mooy képp ko ashhadu an laa ilaaha illallaah, nga xam ne xàmmeetuñ borom der bu weex wala der borom der bu ñuul wala ko am wala ko ñàkk, waaye ñëpp dañuy teewoon ci wenn waxtu di defandoo benn jëf ji, di wëtunoo lenn mbir mi, te mooy ngërëmal Seexul Xadim radiyallahu anhu. Moo tax suñu duwaa ne wajal xulubana ala tawaadudin bila tanaasuin wala taxaasudin. Nga xam ne war ngaa fexe dem fa ba ñëw te doo gaañ nit lu mu gën a néew, doo déranger nit ci lu mu gën a néew, doo bundu xataal nit lu mu gën a néew, lenn loo xam ne luy fitna luy teg ceena doo ko teg sa mbokkum jullit. Loolu yaakaar naa ku nekk war na ko yëg. Loolu la ngay xam ne moom mooy tax nit ki mën ko am mooy gànnaayoo li Sëñ Tuubaa doon dénkaan toujours al adabul kaamil, teggin yi ma sëkk sa diggante sa borom, teggin yu ma sëkk sa diggante sa morom, teggin yi ma sëkk sa diggante sa bopp. Waaye al ihsaan saamil, rafetal ci lépp lu mën doon nga yëg làmmoo ci ak rafetal. Waaye nga neen koo xam ne kuy jéggale nga, waaye kuy jëlale nga, waaye kuy bala nga. Ndax buñ fàtt ne Seexul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moo woote woon li nga xam ne mooy bis bi, bi mu jotee ak noonu yi jaar ak ñoom fa mu jaar ak ñoom, ñi teg ko lañ ko def mit ba mu pare ba yëg na ba pare bañ jàpp ne fay moo des, def na afawtu anil aadaay turan li waji man nafa musal ma dañ la xëy la at faw, maanaam jéggal naa mboolem noonu yëpp ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo leen xiirtaloon ñi daal sama kaw, te du ma doon koo xam ne mooy défendre ma ko. Kon état boobu yaakaar naa ci biir waajtaayu bu ñuy dem Tuubaa war nañoo yëgaale mboolem yooyu yëpp yi nga xam ne nii mi ngi suñ kanam ci li nga xam ni mooy waajtaayu màggal bi ak ni ñu ko war a taxawal côté social bi ak ni ñu ko war a dundee ak ni ñu ko war a waajal ak ni ñu ko war a doxale ci dem bi ba baa ñibbisi.
Loolu kon ci côté social bi.
Nga xam ne ci yoon wi, ci dem bi, ci toog bi baa nga ñibbisi, doo ci lor kenn, doo ci gaañ kenn, doo ci fitnaal kenn, te sa waxtu yëpp doo ci neenal benn waxtu, waxtu yëpp da nga koy dundal ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ci sant la Seexul Xadim ci bis bi, ci jàng Alxuraan ba, ci bernde ba, ci li nga xam ni mooy tudd Yàlla subhaanahu wa taala ci waxtu wu nekk ci jamono yële. Mu des nag su fekkee ne Seexul Xadim nii ñi mu ñu digalee sant la ko Yàlla, su fekkee noonu lañ ko mën a defee, noonu lañ ko defee, ana lan lañ ci mën a jëlee, lan mooy doon résultat bi?
Maanaam bala ngaa dugg ci résultat yi, maanaam fi nga xam ni fa lay taxaw muy côté économie bi, parce que yaakaar naa Sénégal bu ñu demee ba jël màggal jagle ko def ko muy fête boo xam ni maanaam fête nationale la, am na lu tax. Muy am na loo xam ni mi ngi koy jëriñ Sénégal. Tey ci wàllu économie lan nga gis ni tey màggal maanaam mi ngi koy indiwaatal Sénégal bu baax?
Giñ naa sànq ne barab la boo xam ne ni waxtu woo xam ne daanaka àdduna bi yëpp Fu nekk dana am ñu fa jóge ci réew mi ak ci bitim réew mi, ci continent bi ak ci yeneen continent bi. Ku nekk xam ne mbooloo mu toll noonu fu ñu dajee ci benn barab ci benn waxtu, mooy lépp li nga xam ne ci wàllu économie ci jamono jooju ci waxtu foofu lay aju. Loolu moo tax it Yàlla subhaanahu wa taala dogal na ñu bëri ñu ngi dund phénomène boobu, mooy ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllu commercial, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllu société, yëg nañ ne bis boobu bu ñëwee dañ ci gagné lépp loo xam ne nii duñ gagné feneen fu bis boobu. Loolu nag du lu dagal na, ndax falaa junaaha alaykum an tabtagu min fadli rabbikum. Yàlla subhaanahu wa taala nee na aj Makka sax bu ngeen ko defee pare amu leen benn bàkkaar, lépp lu fay ngëneel ngeen fàkk ko. Li ci am solo nag mooy lépp lu ñu fay def ci wàllu économie bi, ñu fexe ba mu sell, ñu fexe ba mu dëppoo ak sunna, ñu fexe ba mu dëppoo ak borom bis ba ak borom dëkk ba nam ko bëggee, kenn bañ a jiital intérêt boobu, ndax intérêt boobu bénéfice la bu koy topp. Waaye du lu ñu tax a jóg. Lu ñu tax a jóg mooy sant Yàlla subhaanahu wa taala, li ñu tax a mooy jóg mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Buñ ko defee ba pare nag, xéewal yooyu ak ngëneel yooyu ak yi nga xam ne moom lañu ci fàggoo ci poñitu àddina, loolu lu dagan la. Te Yàlla subhaanahu dogal na bis bi mu bokk ci bis bi nga xam ne nii xëy na ñi gën a seen xam-xam gën a ŋànk ci économie yi, xëy na ñi nga xam ne seen xam-xam gën naa màcc ci administration, xëy na ñi nga xam ne ñooy kilifa réew mi, bu ñu ko gën a jàmbat, gën a càmbar, gën koo organiser, mën naa jëriñ lu ëpp li muy jëriñ ci askan wi, mën na ko jëriñ xeet wi, mën na ko jëriñ ci ndaw ñi, ba nga xam ne bu dikkee dana doon bunt boo xam ne nii ñu bari mën nañ cee profité ci xeetu société yi, ci xeetu li ñuy liggéey seen liggéeyu bopp, ci xeetu ñi nga xam ne nii am na seen doole lañu yore. Kenn ku nekk am na foo ci mën a gis sa bopp, foo xam ne nii da nga ci mën a delloowaat li nga luy tax nga mën a jaamu Yàlla subhaanahu dëgg-dëgg jaamu. Bu dee ci côté culture bi it, mbooloo mu toll noonu, askan wu mel noonu, ay borom xam-xam yu toll noonu, fu ñu toog war na am lu ñu wane message boo xam ne dafay jàll ci ko suuf. Alhamdulilahi tabaraka wa taala, gis nañ ne waxtu wu nekk ci at yi yëpp weesu ñi ngi gis message yu mel noonu, di ko gis ci fu mel ni Rawdu Rayaahin, ñi jàll ay message yu am solo, di ko gis ñi nga xam ne ñoo yore jamaatul Quranul Karim di ay message yu sole, di ko gis ci nga xam ne mooy yore kàddu xalifa bi, muy message yu xóot yoo xam ne nii xëy na li mu laajoon su weesuwaatee ñu gën ko tas ci ay langues yu bari, gën koo jàllale ci ay anamu jàllukaay xatas xabaar yu bari, waaye gën koo leeral surtout farañ fàcce ak ndaw ñi nga xam ne xëy na seen dégg mën naa cee gën a aji. Waaye surtout lii li nga xam ne laaj nañu gën koo bàyyi xel ci li moom mooy wàllu saxaafa, mooy wàllu culture mouridisme bi. Xam nga xam ne doon na loo xam ne war nañ ko mën a imposer ci àddina, war nañ ko mën a jaay ci àddina bi, war nañ ko mën a gëmloo ndaw ñi ci culture boobu nga xam ne culture mouridisme boo xam ne nii fépp foo dem ci àddina bi mën koo présenté, te doy doon l'islam boo xam ne nii bu la ñëpp nangul la. Yaakaar na Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu wane na ci ay bind yu am solo. Ci bu demee ci Amérique fa gën a digg nekk ci digg Amérique, bu demee ci Europe fa gën a kii, mu yëkkati baatu laa ilaaha illallaah, waaye wane ne wane dignité am, wane culture am, wane message boo xam ne nii ku ko seen rek da ngay xam ne kii nitu jàmm la, ku nga xam ne ku ko seen rek da ngay xam ne kii li mu yore message la boo xam ne war nga ko mën a jël jëriñ ji. Loolu yaakaar na jot na sëkk ci màggal gu nu mel ci dimension bu mu àgg tey. Culture mouridisme ci boppam ñu gën koo imposé, waaye ñu gën koo jaay ci àddina bi, waaye ñu gën koo dundaloo ndaw ñi ba ñu yëg ne am na loo xam ne waruñ koo jéggaani feneen, ndax mouridisme gi ni ko Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu tënkee dafa ànd ak culture boppam boo xam ne ni day war naa feeñ ci suñu wax ni ñuy waxee, war naa feeñ ci ni ñuy toogee, war naa feeñ ci ni ñuy solo, war naa feeñ ci ni ñuy jëflante, war naa feeñ ci suñu environnement ni ñuy dëkkee, war naa feeñ suñu diggante suñu njaboot, war naa feeñ suñu diggante suñu autorité. Fu ci nekk Sëñ Tuubaa am na lu mu ci jàngal loo xam ne ni culture la boo xam ne jot na sëkk, yaakaar naa ñu imposé ko. Xam naa loolu du xaj ci waxtaan wi, waaye culture la boo xam ne yaakaar naa buñ ko impliqué ci njaboot gi, impliqué ko ci réew mi, impliqué ko ci askan wi, lépp lu ñuy tiit tey ci àddina bi, moo xam wàllu terroriste la, moo xam wàllu yeneen yi nga xam ne mooy xew ci kaw suuf, moo xam yi nga xam ne dañ koy dégg ci yeneen njaboot yi, yaakaar na mën nañ cee mucc su fekkee dëgg-dëgg li ñu yor muy héritage boobu sàmm nañ ko te dund ko ni nga xam ne noonu la waree. Su dee wàllu ijtimaay social bi liñ ñuy sànq mooy mbooloo mu ni mel, mooy bu ñu dajee te lenn mbir tax leen jóg, benn dëkk tax leen, benn barab tax leen jóg, mooy dana soxla lool ñiy dimbalante, dana soxla lool ñiy taxawante, dana soxla leen ñiy aarante, dana soxla lool ku nekk sa moroom gënal sa bopp. Na saxaaba yi doon dundee, bu ñu amoon benn guuxu ndox sax, kenn loo mar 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 da nga koy àtte sacrifice jox ko sa morom, teew nga muñ donte sa bakkan des na ca. Yaakaar naa ne boobu itte su côté social boobu it dëgg la doon na lu murid yi doon lu war a dundi, waaye doon na loo xam ne war nañ ci gën a tàggat ndaw ñi, war nañ ko gën a feeñal ba yëg ne dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu ñu ko joxoñ, wala tuaadu man raayta fa yafu laa ilaaha illallah, nga xam da ngay jàpp ne képp ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna sa mbokk la, ak fu mën a jógee ak fu mën a bokk ak waasu am xeet bu mën a bokk. Loolu yaakaar na lu ñu war a mën a dundal, lu ñu war a mën a jàmbatal la ci li nga xam ne mooy màggal gi. Boobu it yaakaar naa xëy na waxtu bi moo ñu ko doon may, waaye bu ci nekk mënoon nañ taxaw gën cee xóotal, gën cee yaatal. Mu des na xam naa fi ñuy tëjee mooy Su fekkee màggal nañ dëgg-dëgg nii ñëw nii nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa joxoñ ak mag ñi fi jaaroon, commencé ko Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Salih Mbacke ak ñi seen njaboot gi leen fi jiitu, gi leen fi wuutu, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara ba ci Sëñ Sidi Muxtaar muy Yàlla na yàgg te wér. Yaakaar naa ne bu ñu béyee xel joxoñ yi ñuy jox ak sa njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, mooy màggal gi du dul nekk rek xumbin bu mu jeex, du dul nekk routine boo xam ne nañ ko defoon lañ koy defee, du dul nekk loo xam ne dañ koy jàppee comme folklore, du nekk loo xam ne dañ koy jàppe comme aada defoon nañ ko mënta ñàkk bu ñëwee fokk ñu defar ko, waaye dana doon loo xam ne buñ ci jógee war naa am lu mu jeexantal, lu mu jeexantal ci bàyyi ko ci njaboot gi, lu mu jeexantal bàyyi ko ci réew mi, lu ñu baax bàyyi ko ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu lépp li nga xam ne tey soxla nañ ko suñu réew dem ci kanam. Yaakaar naa ne màggal gi war na ko jeexantal. Loolu la ñu koy may mooy kenn ku nekk ñëw nga yëg li nga xam ni boo jógee ci màggal yëgaat la dëgg-dëgg sellal ixlaas, sellal sa digganteeg sa borom lim la mën a may, sellal sa digganteeg lislaam diine lim la mën a may, waaye dëggu lim la nga xam ne moom la ma indi, waaye itte pas-pas bu kowe, waaye cofeel gi nga xam ne ni war naa nekk kenn ku ne sa digganteeg ki nga xam ne moo dox sa diggante sa borom. Yaakaar loolu war nañ koy tirer comme leçon ci màggal gi nga xam ne bu desee dañ koy dundaat ba màggal gi di dellusiwaat. Beneen bi mooy siyaara ji ko waaju baax ak sopp waaju baax ak dimbalante ak nitu Yàlla nekk ci wetam jonjoo ak moom, li nga xam ni moom la war a jeexantal ci li nga xam ne mooy taalib bi. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi ko wax ci li nga xam ne mooy uqa di wax mag ñi ni doon yare, fa minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, nga xam ne junj ya, nga xam ne joxañ ya, nga xam ne jonjoo ga, saa ba fa jógee loolu dafay jeexantal ci yow. Loolu nag li lu koy may mooy fekk na waajal nga sa bopp, fekk na yaa ngi ubbaale nga xol bu laab, fekk na lépp luy matuwaay yëngu ko, su ko defee loolu dana la ci dimbali ci wax. Beneen bi mooy am sëq ci sa bopp. Te yaakaar naa Sëñ Tuubaa jàngal nañu loolu ci dimension màggal bi, mooy ndekete nekk ndaw, ndekete yor der bu ñuul, ndekete gàtt ab jéego warta tee nga gëm sa bopp, nga gën a xam li nga mën a doon, warta den nga taxaw mel na nga war a wax mel ci ay wax, ci ay waxin, ci ay jëfin, ci aw doxin. Loolu yaakaar na lu ñuy mën a jàngate ci màggal bi ba buñ fi jógee muy réew mu Sénégal mën a gëm boppam, muy nit ku ñuul mën a gëm boppam, muy ndaw ñi, muy xale yi mën a gëm seen bopp, nga xam ne lenn duñu xaarati aji lenn ci kenn ci kenn. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon nañu ci commencement ba, xaalu li yar kan li abwaabi salaatin taxu jawaay tux ni maa kullu maa indi, yëg na lépp ci loxoy borom subhaanahu wa taala la nekk. Képp ku gëm sa bopp, mel na nga war a mel, jikko woon na nga war a jikkoo, waajal sa bopp na nga war a waajoo, sa mbir wartu aju ci kenn ku dul jëmmi borom subhaanahu wa taala. Wa sextu bi rabbil arsi sil juudi wala fi ma al Mustafa wallahu li muxli safi. Boobu yaakaar naa dimension bu ñu war a jàngate ci màggal mu nekk résultat boo xam ne des ci ñun. Beneen bi mooy li ñu doon ñu sànq, te mooy mën a jéggale, te mooy mën a baale, te mooy mën a jéllale. Loolu yaakaar naa ne bu ñu jógee ci bi màggal gi, bu ñu ñibbiwaatee suñ kër yi, mooy ñi nga xam ne ñoo bokk benn kër bu ñu dund, léeg-léeg ñu nekk ay doomu baay, léeg-léeg ñu nekk ay doomu ndey, léeg-léeg sax ñu nekk ay wujju, léeg-léeg ñu nekk ay dëkkandoo, léeg-léeg ñu nekk ñoo xam ne nii xëy na politique dañ leen boole, léeg-léeg ñoo nekk ñoo xam ne xëy na ay association dañ leen boole. Loolu lépp bu fekkee ne dégg nañ màggal gi dëgg-dëgg, mooy képp ku ñuy seqate yow, mooy njëggal lañu war a jiite jëw ak jëllale ak bale, waaye topp du doon toppante, du doon fayonte, du doon ku la dóor nga dóor ko wala ku la xusa xusa. Moo xam yaa ngi ci oto ba, moo xam yaa ngi ci bureau ya ngay liggéeyee, moo xam yaa ngi ci bateau ya, moo xam yaa ngi ci avion ba, mooy lépp li ngay seq yow da nga ciy béy waxi Sëñ Tuubaa ji mu doon wax ne wa afawtu anil a'daay turan li waji man nafa li xayri salma lat at faw. Yaakaar naa dana doon loo xam ne ni buñ ko bàyyee xel bu baax, mooy lépp luy fitna, lépp luy li nga xam ne mooy violence, lépp looy indi musiba ci aw xeet wala aw askan wala ab dëkk, yaakaar su fekkee ñi ngi dëgg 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 màggal gi dañ ko mën a jëriñoo. Bi ci topp mooy li nga xamante ni war nañ koo yëg bu baax ci li nga xam ni mooy bu ñu santee Yàlla, bu ñu defee màggal gi ni ñu ko war a defee, mooy liñ ciy xaar ci ak payu àddina, payu àddina ak payu àllaaxira. Payu àddina gi moom ñu nàkk sànq te mooy jikko yi ak melokaan, waaye payu àllaaxira gi yonent bi sunu borom Seexul Xadim radiyallahu anhu ci boppam moo wax ne ëllëg bu ñu demee aljanna amul ay guddi ak ay bëccëg, waaye ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ma doon sant la Yàlla subhaanahu ci bis bi, saa bu ñëwee bis bu ñëwee danañ yëg ne bisu Seexul Xadim bi ñëwaat na, ndax xéewal yi ni muy yokke, ndax teraanga yi ni muy yokke, ndax barke bi ni muy yokke ci biir aljanna. Loolu mooy wane ne it ba tey fay gi la Yàlla subhaanahu wa taala di fay ci bisu màggal gi ak cant la Yàlla Seexul Xadim ci màggal gi du yam rek ci li nga xam ni mooy àddina, waaye day jàll ñun ba yemal xiyaam. Loolu moo tax ñun ñëpp ñu war a tënkuwaat bu baax, xam Sëñ Seexul Xadim radiyallaahu anhu nan la bëgg ñi sant la ko Yàlla ci bis bi, nan la bëgg mu jeexante la ci ñun, nan la bëgg mu des ci ñun, boobu màggal gi jeexee it fekk ñibbi nañ, fekk loolu des na ci ñun. Loolu yaakaar naa Seexul Xadim su fekkee amul beneen laaj incha allah mas na ci tënk ni incha allah.
Jërëjëf al imam, yaakaar naa wax ji leer na, jarul ñu ci ñambaas dara, lu leer a leer la. Tey li ci am solo rek mooy Ñi nga xam ne tey ñoo ñuy seetaan di ñu topp ci Al Azhar Touba, lii nii yaakaar naa ku ci nekk si ñun war na cee jàng mu nekk sa yóbbal ci màggal gi, ci sur tous les plans. Yaakaar naa lim ci tënk bari na. Moo xam ngay liggéey, nekk liggéeykat, mu bul profité ci màggal gi ngir jëriñ sa bopp kase, sóoraale nit ñi. Moo tax ñiy yokk paas ñu ngi leen di ñaan tamit loolu ñu bàyyi ci xel, xam ne alalu àdduna bi Serigne Touba da ko wonoon gannaaw. Mën nañ ci jëriñu nag, mën nañu liggéey ngir am suñu njëriñ, waaye buñ lor nit ñi. Ñi nga xam ne aussi ñooy liggéey di jaay, dañuy gis ne par exemple dañuy yokk produit di yokk prix yi, te yaakaar naa loolu tamit du yoon. Serigne Touba yare wuñu noonu. Yaakaar naa jarul ñu ci sori, ndax gis nañ Touba li fay dugg ci wàllu économie. Kawas yaakaar naa ni muy jare Touba, kooko di ko fa jare, boroom sareet di ci jariñu. Amul benn secteur booy jël léegi lu dul ku ci nekk da nga caa yëg sa bopp ba mu jeex tàkk. Kon loolu yaakaar naa xéewal googu Serigne Touba defal ñu, waruñu cee mën a profité ngir lool ci doomu aadama bi, wala rek ngir dajale poñetum àdduna kase kase, mais nañ ci sóoraale suñu borom, tegu ci yaru Serigne Touba bi mu yar, tegu ci njàngale bi nga xam ne tey moom la njàngale. Su ko defee ñu mën a am màggal gu baax, màggal gu yéwén comme ni ko Serigne Touba bëggee, muy jaamu Yàlla gu sell. Imaam, wax dëgg Yàlla leer na nañ ñi, xanaa dañ lay bàyyi rek nga tàggoog ñi nga xamante ni tey ñoo ñuy seetaan.
Xanaa di santaat bu baax waa toubalazhar.com, di la sant ak suñ mbokk technicien bi nga xam ne moo nekkoon ci liggéey bi. Waaye di fàttali bu baax mbokk taalibe bi ne bis bii ñu jëm bis la bu rëy ci yoonu murit, waaye bis la bu rëy ci bépp taalibe, waaye bis la boo xam ne bisu jariñu la, waaye bis la boo xam ne nii buñ mën a li gën a jariñoo la ci anam yu gën a xóot, anam yu gën a yaatu yi nga xam ne juñu nañ ko ba bu màggal gi weesoo mu doon jeexantal yoo xam ne dana des ñun ñu tiire ci ay leçon ak ay mbind yoo xam ne dañ ko jàngal suñu njaboot, yoo xam ne danañ ko fexe ba mu tasaare ko ci àddina bi, yoo xam ne dana wanewaat beneen dimension boo xam ne ni yoonu murit war na ko mën a suyee, mën na koo mën a def ci doxalinu li nga xam ne mooy réew mi, ci wàllu économie, ci wàllu social, ci wàllu culture, domaine yëpp. Loolu lépp day wane ne dimension màggal gi egg na foofu. Moo tax ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax, di leen jaajëfal, di leen ndokkeelaat, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf al imam, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la sant, di siyaar mbokk yi ñuy seetaan, di leen ñaanal màggalu jàmm, di ñaan ci sàkku ci yéen ñaan. Seen mbokk taalibe, seen xarit Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba, ma leen nuyu bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen émission, yeneen jotaay ak seen Mobile TV Al Azhar Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.